Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di amaan mbégte di dellusiwaat ci jotaay yi nga xam ni noo ngi koy amal, di ci ànd ak seen mbokk Cheikh Khadim Ndiaye Rachid xafidahu llahu taala. Muy jotaay yu jëm ci alquran, ñu dippee ko asmaul qur'ani wa sifaatuhu fi zilaali alquran, turi alquran yi ak ay melokaanam ci biir alquran. Ci jotaay yi jàll jotoon nañ ci jël ay tur, tey ñu ñëw ci melokaan yi nga xam ni alquran am na ko. Sëñ Xaadim, dañ la bàyyi nga nuyoog mbokk yi, ñëwal ñu ci melokaan wi nga xam ni moom la borom bi subhanahu wa taala jox alquran, muy mubaarak. Bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Sëriñ Seex, noo ngi nuyu mboolem ñi topp jotaay bi, di ko wettiliko ci jamono ju màgg, muy jamonoy weeru koor. Jotaay yi jiitu dañ ci doon waxtaane turi alquraan yi ak li mu wund. Bu ñu fàttewut, tuddoon nañ ci jëmmi tur yooyee alquraan, waaye tuddoon nañ ci tur yooyee itam alfurqaan, waaye tuddoon nañ ci tur yooyee addikr, waaye tuddoon nañ ci at-tanzil. Tur nag sax dana làmboo melo, tur woo gis dana làmboo melo, waaye noona léeg-léeg aw melo ñëw ci aw tur. Alquran sunu boroom da ko jox ay melo yu bari yoo xam ne melo ci nekk rek waris naa taxaw settantal ko. Bokk na ci melo yi nga xam ne moom la wax nga tudd ko mooy barke. Wa hada dikrum mubarak, lii ak fàttalee la goo xam ne dañ koo barkeel. Xam ngeen ne barke ci sunu boroom Yàlla rek lay bàyyi ko. Baatub baraka mooy loo xam ne day yiwu yaatoo yaatu, yiwu bëree bëree bëri, ba noppi nag sax fi barab. Boo seetloo baat dañ ci gis baraka gi firi goor. Alburuku la ko def daa sax fam ko def. Moo tax barke day sax fi barab. Borom bi subhaanahu wa taala am na ay warab yu mu wax ne da koo barkeel. Ñëw na ci alquran, wa najjaynaahu wa luutan ila al ardi allati barakna fiha. Kon am na ay suuf yoo xam ne Yàlla sama borom da koo barkeel.
Melom wii nag di alquran di ay waxam, dafa wax ne dafa barkeel. Barke bi nag barke bu yaatu la boo xam ne mëni suta xam fu mu tàmbalee, mëni suta xam fu mu yem, waaye mën nga cee tudd rek jëmmi njàng mi. Téere la boo xam ne boo ko dee jàng barke bi da ciy feeñ lool, ndax loy wu nekk dañ la ci fay 10, wala nga ne araf wu nekk dañ la ciy fay 10, wala nga ne lettre bu nekk dañ la ci fay 10. Ana jan wax ci kaw suuf moo egg ci am barke ba tax boo tuddee wenn xaraf ñu mën la caa fay 10? Boo génnee waxi Yàlla doo ko gis. Jamono bi nga waxee alam nashrah 70 ci ay tiyaaba, te bu neexee Yàlla sax nag mu ful ko kemtulaal sa yéene, wallahu yudaa'ifu liman yasha. Kon moom jëmmi jàng ci boppam rek mën nga cee jàng loo xam ne du bari sax, waaye mën nga caa jële tiyaaba joo xam ne ju la doy sëkk lay doon, tiyaaba ju rëy lay doon, ju yaatu lay doon. Su dee ne yaa ngi koy jàng danga ci am yiw wu rëy wu yaatu woo xam ne ci barke bi la juddoo. Su dee itam da nga koy diglu, nga xam ne jàngoo ko waaye jamono ji da nga koy diglu ak di ko teewlu ba tey, yërmande nga ciy am joo xam ne ci Yàlla mi wàcce Alxuraan ci lay bàyyi ko, te moom moo ko waxal bopp moom Yàlla. Bëgg gum bëgg ñu am yërmande jooju tax na mu santunu buñ dee jàng Alxuraan ñu diglu ko te xerawlu ko, ndax lee mu mën noo yërëm. Jan wax mooy wax joo xam ne ci kaw suuf soo ko dee diglu di ci bàyyi xel, yërmande Yàlla daat lay gand, daat lay wër peeg la, kenn gisu ko xanaa lu may muy waxi sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala. Kon barke bi romb na di ko jàng, waaye boo ko dee diglu borom bi dala ciy defal yërmande. Bal su fekkoon ne da nga koo bëgg itam, te xam ngeen ne ab xol mooy bëgg, te bëgg lu rëy la. Sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala boo bëggee alquranul karim, barke ba mooy da lay bëgg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nanu saxaabi boo xam ne daa nen noon saar wi ñuy wax lixlaas di ko jàng ci julli julli yëpp mu ko ciy jàng, su ko jiitalu dana ko mujjee. Bañ ko laajee lan moo tax mu nenn saar wi, mu ne da ko bëgg. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dane axbiruhu anna Allaha yuhibbu, ne leen ko Yàlla bëgg na ko. Kon bëggu Yàlla subhanahu wa taala, xoolal fi ko waa ji jële wala xoolal fi ko saxaabi bi jële, mooy bëgg alquranul karim. Kon am na ñoo xam ne naam xëy na mënuñu koo jàng ndax jàngaluñ leen ko woon ba ñuy doon ay ndaw, waaye duñ tële man koo diglu. Su dee itam waa ji xëy na dégg bi taxul mu am neex lool, mën na ko bëgg. Bëgg googu mu koy bëgg da ci am bëggu borom bi subhanahu wa taala. Waaye tam barke bi egg na ci day jox nit ki xel mu dal, sakina, tumaniina. Xol xam nga ne bu ne gërif dal, njàqare dutu fa nekk, njaaxle dutu fa nekk. Te borom bi nee na ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Te Alxuraan jàngoon nañ suñ jotaayee jàll ci ne bokk na ci ay turam mooy zikr la. Inna nahnu nazzalna zikr. Kon jamono bi ngay jàng Alxuraan, suñu borom Yàlla day dogal sa xel mi, sa xol bi, sa ruu gi lépp day dal. Te loolu ci barke bi la bàyyi ko. Noona su fekkee ne yow da ngaa am njaboot, nga joxe leen ñuy jàng Alxuraan, moo xam jenn doom la, moo xam ñaari doom la, moo xam ñetti doom la, lu mu gën a bari gën faa baax. Ñoom buñ dee jàng Alxuraan, yow sabablu gi nga sabablu ba ñuy jàng Alxuraan, dañ la ciy bindaaleel li nga xam ne mooy tiyaaba. Bu doom ja dee jàng, doonte fekke woo ko, borom baa ngi koy bind yow ci sa compte, ci sa téere bi yiw. Lu tax? Ndax yonent Yàlla Muhammad nee na al waladu min kasbi abihi, maanaam doom daa bokk ci pàgguteefu baayam. Noona su fekkee ne ñu ngi koy jàng ci biir kër gi, jaww jiñ koy jànge, suuf suñ koy jànge, day ràññeeku ci yeneen suuf yi nga xam ne kenn jàngu fa Alxuraan. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa këram Yàlla doon leen fàttali lu mel noonu. Wadkurna maa yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal xikma inna Allaha kaana latifan xabira. Barkeb alquranul karim Yegg na ci ki nga xam ne da cee nekk te Yàlla rek bàyyi ko ci, bu Yàlla sa borom ñëwee akuk nangoom, barke ba duutu am fu mu yem, day law di dem rek. Jëmmi barab bam nekk, jëmmi moom ci boppam rek, barkeb Alxuraan da koy topp ba nga xam ne si daanaka mën nañoo fuñ ko tuddati rek xel dana nekk ci Alxuraan. Xoolal tey ñi nga xam ne tey ay qurraa lañ, nga xam léeg-léeg da nga yittewoo am xatma ci qiraatu imam Asim, dëkkutoon Sénégal. Léeg-léeg nga ittewoo am xatma ci qiraatu imam Nafi, wala nga ittewoo am xatma ci qiraatu Ibnu Kathir, wala nga ittewoo am xatma ci qiraatu kan Hamza wala Kisaa'i. Ñoom ñooñu ngay gis noonu barke Alxuraan lay leen topp, ndax Alxuraan buñ ne ba di ko askanale léeg-léeg naan qiraatu diw, diw moomee du moom dong moo nekkoon ci àddina bi, waaye daa joxoon itte qiraa boobee, joxoon itte njàng mooma, mu am sanat bu leer naññi, mu beroog moom di ca liggéey ba far ñu far féetale ko benn yoon. Rahmatullahi alayhi alwalidu daan wax ne dàkkental day mëtta xeebal boroom, ndax loo ne dàkk mbaa foo ne dàkk moo koy joxe, loo ne dàkk bañ koo bàyyi wala foo ne dàkk mooy jur dàkkental. Xoolal ñooñu nga xam tey addina bi daanaka ñëpp mën nañ ne xam nañ leen tey, bal ñi nga xam nañ ko yoroon di ko jàng, di ko jàng ngir Yàlla, barke bi da leen a topp for benn yoon. Boo jëloon tey Mahmoud Khalil al Xusari tey, nga xool tey njàngam yi ni mu amee barke ak ni mu yaatoo ci addina bi, nga xam ne ña ay 80 nangam la fi jóge woon, waaye buñ ko tegee tey day mel ne mi ngi dund ba léegi nii. Loolu lu muy tekki mooy barke bu nekk ci Alxuraanul karim. Njaboot gi nga xam ne Yàlla dala koo dénk yow jaam bi, yittewoo ñu xam Yàlla, waaye nañ ko jaaree ci Alxuraan. Sa doom ji nga jël yóbbu ko mu dem ca daara ja di jàng benn at, ñaari at, ñetti at, ñeenti at, jàppal ne coono bu mu fa am, jàppal ne xiif bu mu fa am, jàppal ne maro bu mu fa am, dañ koy def mu nekk jëf ju baax. Yàlla ca xasootu Tabuk da doon wax ne ña nekk ca biir xare ba day nekk ci yoonu Yàlla, dalika bi annahum la yusibuhum zama'un wala nasabun wala maxmasata fi sabilillah wala yata'uuna mawti'an yagiisu al-kuffaara wala yanaaluuna min aduwwin nayla illa kutiba lahum bihi amalun salih. Te loolu bu Yàlla waxutoon ne amal salih doo ko mën a xam, ndax ab xiif la, ndax aw mar la, ndax ab coono la. Kon sa doom ji nekk ci biir daara ji di sonn, di mar, di xiif, xamal ne loola ci barke bi Alxuraan lamboo dañ la cay bindal tiyaaba joo xam ne kenn xamut fan la yem. Barke bi dana dem ba su fekkoon da ngaa am rafet loxo nga bind ko, nit ñi di ko jàng. Ousmane Taha de mu tudd nañ ko, gis nga mushafam boobu ni mu yaatoo ci àddina bi, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne Yàlla jox leen loxo bu rafet ñu bind Alxuraan bàyyi fi ay nit di jàng, di jaare ci njàng moome di mokkal Alxuraan. Nga xam ne ci mbind miñ ko bind ñoom ci la Yàlla sa borom di jaarale ñooñu di mokkal Alxuraan. Loola nekk tiyaaba joo xam ne kenn xamut fan la yem. Ab dëkk buñ fa jëmmalee Alxuraan, samp fa Alxuraan, barke day ñëw ci dëkk boobee. Xoolal yéen dëkk yi nga xam ne buñ ko waxee da ngay fàtte ne ab dëkk la, waaye sa xel ca daara ji dong lay nekk. Tey boo ne woon tey Kokki ci Sénégal, boo moytuwul nan ngaa fàtte sax ne ab dëkk moo tudd Kokki, waaye bu ñu nee Kokki rek sa xel fu muy nekk ca daara ji rek lay nekk. La waral loola mooy Alxuraanul karim daa ëpp doole lépp, moo tax lépp lu mu taqaloon rek da lay jël, lu ko laal da ngay niin. Diw xam ngeen ne soo ko laalee da ngay niin, lum laal ci yow da ngay niin. Te diw kat bàyyil xel ne lu am fu mu tàmbalee la am fu mu yem. Waxuma la nag Alxuraanul karim mi nga xam ne amul fu mu tàmbalee am fu mu yem. Kon barke bi nekk ci Alxuraan sëñ Seex, soo toogoon di ko benn bennal kenn xamut fan la yem. Loolu moo tax jaam bi war cee góorgóorlu, soo toogee di ko jàngale barke ba day daal di ñëwaat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën ci yéen mooy ki xam lu Alxuraan di ko xamle, xayrukum man ta'allama alxuraana wa 'allama. Xoolal ñi nga xam ne dañoo mokkaloon Alxuraanul karim wala sax mokkaluñ ko woon waaye daa am luñ ca mokkaloon, ba ñu bokkee faatu ci xare bu ñu wax Uhud, ñoom ñëpp ay shuhada lañ wala? Aha kay. Ñoom ñëpp ay saxaaba lañ? Aha kay.
Waaye am na feneen fu ñu rawantee. Yonent Yàlla Muhammad dafa doon wax ne nañ jël ayyuhum aktharu axdan lil Qur'an mu jiitu ju bàmmeel bi. Nga xam ne kii mokkal ñaari laaya, kee mokkal ñeenti laaya, kee mokkal ñeenti laaya moo ko war a jiitu biir bàmmeel bi. Bokk na ci barke alxuraan karim mooy dana topp nit ki ba ci biir bàmmeelam, dana ko topp ba bu dekkee sax Baqara ak Ali Imran dañuy ñëw ànd ak moom ba ci kanam Yàlla ñu layil ko. Bokk na ci barke bi mooy da lay topp ba boo duggee àjjana. Te xanaa nit ki li mu bëggoon nag bu fekkee ne Yàlla may na ko mooy dugg àjjana, waaye moom dong lañ fa gis muy jaamu Yàlla wax day wéy. Te sax jamono ba nga koy def jaamu Yàlla jeex na ci yow, waaye da nga koy bànneexoo, mooy di jàng alxuraan. Kenn du wax ne da ngay julli par rakka di yéeg, wala ngay woor ñaari fan di yéeg, wala ngay dem loolu sax faat na moom muy dem ak Màkka. Waaye yeneen jaamu Yàlla yi nga xamoon yëpp dañ ko taxawal ba mu des genn jaamu Yàlla guñ xamoon guñ daan jege Yàlla muy jàng alxuraanul karim. Loolu lépp ci barke bu yaatu bala bokk. Moo tax léeg-léeg moom alxuraan ci barke bu yaatu bi dana jël koo xam ne xamuñu ko woon sax mu siiwal ko, yëkkati ko ba ñëpp xam ko. Barab boo xam ne nit ñi daawuñ ci bàyyi xel, alxuraan dugg fa yaatu fa ba far barab ba nit ñi xam ko. Nit koo xam ne daawuñ ci bàyyi xel mu taxaw ak alxuraan, nekk ci alxuraan ba far nit ñi xam ko. Ba sax léeg-léeg ñu gis ko sax xel nekk ci alxuraanul karim. Ni ngay gisee nit xam ne kii safoor la, gis xam ne kii ab maçon la, xam ne kii ab tailleur la, nga xam ne boo ko gisee sa xel nekk ci ñëw wala mu nekk ci wàllu tabax. Noonu tam am na ñu Yàlla binde boo leen gisee sa xel nekk ci alxuraan, te loolu lépp ci barke alxuraan bu yaatu bi ci lay dugg. Yàlla na Yàlla saa borom defal nu barke bu yaatu yaatu. Ba barke bi topp na ko ba topp Ramadan bi nga xam ne dañ ko cee wàcc. Ba gis na weeru koor barke bu rëy bi ci nekk mi ngi ko jëlee ci biir alxuraan. Wàcc gi ci alxuraan wàcc moom ci la amee barke bu yaatu boo xam ne bu weeru koor duggee da nga yëg ne aw weeru koor dugg na. Bal weeru koor ci biir weer wi am na geneen guddi goo xam ne itam borom bi nee na guddi ga daa am barke. Inna anzalnaahu fii laylati mubaraka. Guddi goo fan la jëlee barke bi? Mooy inna anzalnaahu. Waaw kay, dañoo wàcc alxuraan ci biir guddi gi, moo tax guddi gi moo gën 1000 weer. Boo fa demoon ak jaam Yàlla gu Yàlla nangu, day mel ne dund nga 1000 weer. 1000 weer mi ngi nekk 84 at ak 4 weer. Loolu barke bu rëy rëy la boo xam ne si la ko ko may mooy alxuraan ji nga xam ne cee wàcc. Moo tax ci biir weeru koor gis nga alxuraan ni mu ci safe, gis nga ni mu ci yaatoo. Moom alxuraan ak koor dañoo laalante. Yonent Yàlla Muhammad nee na ëllëg yawmal xiyaam alxuraan day taxaw di ramm, waaye julli kële koor itam day taxaw di ramm. Kii naan maa ko teree nelaw guddi, kii naan maa ko bàyyiloo woon lekk ci bëccëg gi, ñoom ñaar ñuy ramm jaam bi. Moo tax weeru koor képp la Yàlla tudd ci alxuraan, te weer yi mat nañ 12. Doo ci gis rajab ci alxuraan, Shaaban, Shawwal, Dul Qa'da, Dul Hijja, Muharram, doo ko ci gis. Shahru Ramadan lañ ci tudd, te li gën a siiw ci lu ñuy def muy woor, Yàlla waxut loolu. Lim ci def la wax mooy wàcc gim ci wàcc alquranul karim. Shahru Ramadan alladi unzila fihi alquran. Barke boobu noo ngi koy ñaan ci mbaaxam moom Yàlla ak yërmandeem mu dimbaleenu ko ci weeru koor gi nga xam ne alhamdulillahi rabbil alamin, weer la wu rëy rëy, weer la wu màgg a màgg. Noo ngi ñaan Yàlla bañ ñoo xañ barke bu rëy bii nga xam ne moo nekk ci biir weer wi, waaye te juddoo ci alquranul karim. Yàlla dimbaluñ ci. Moo tax saxaaba ya, moo tax taabi'oon ya, moo xam asalafu saalih dañ ci daan góorgóorlu ji di ci jàng axal lu bëree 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 bëri ngir la ŋoor li olof naan mën a ŋoor mooy mën a dajale lu bëree bëri balaa weer wee jàll. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko defal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral gu am solo googu ak njëriñ yooyu nga indi. Ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp luñ ci dégg rek borom bi may nu ak dégg ak topp. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.